Di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama teg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.
Asalaamaaleykum waaye sama kayit, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di wax ni ba yéen ngi si jàmm rek. Nuyu naa gaa yëpp ah ca ba cat. Waaw, nuyuwaat naa leen baax, di leen ziar. Ah, Ukraine neenu Russie dafa dóor missile si usine bi nga xamante ni moo doon produit uniforme, maanaam mooy usine bi nga xamante ni mooy defar yére Zelensky ak yére Zelensky. Nee na usine boobu noonu Russie da koy yàqate carrément usine boobu. Te li ko waral yëpp mooy que ni li amoon biir Belgorod moo waral frappe yi yëpp, moo waral di yàq seen usines yu bëri. Pour wax la que ni Russie lépp loo xamante bëgg na ko yàq biir Ukraine da koy yàq. Waaw, ginnaaw bi Russie yàqee entreprise boobu noonu ñu naan ko MTAS, ginnaaw bi ko missile yi détruire ba ñoom waa Russie li ñu déclaré mooy que ni ñoom dañu proposé Zelensky ak Zelensky tenue orange, ni ñoom mën na leen jox tenue orange, comme si que daal ñu nekk ay prisonniers. Moom la journal bi déclaré. Waaw, beneen bis topp mooy que ni président Venezuela bi de Maduro moom dafa ni décision bi nga xamante ni moom la Meli jël. Meli mooy président bu Argentine bu bees. Fan yii passé rek doon naa déclaré information boobu que ni Meli dafa déclaré, dafa jox, dafa bind lettre cinq dirigeants yu BRICS ni leen dafay quitter adhésion bi nga xamante ni Argentine da ko waroon def si 2024 bi, moom da ko annulé moom Meli. Léegi président Venezuela bii di Maduro moom dafa ni décision bi nga xamante ni moom la Meli jël mooy décision bu bon la, boo xamante ni daal kenn xamul fu mu jëlee, fu mu jëlee, maanaam fi mu jëmee Argentine. Waaw, ba tax na daal moom nekk na loo xamante ni moom Maduro lu ko metti. Ba tax na moom Maduro nee na lii leer na que ni leer na ko ba leer ni États-Unis moom moo nekk ci ginnaaw, moom moo nekk ci ginnaaw pour maintenir jiite bi nga xamante ni daal mi ngi ko, maanaam contrôle bi nga xamante ni mi ngi ko contrôlé woon Argentine. Waaw, moom la président bu Venezuela wax. Nee na lii yëpp États-Unis moo nekk ci ginnaaw Meli quoi. Waaw, ku nekk xam na ni côté boobu moom, boo xoolee politique gu Meli actuellement nii, da ngay xam bu baax que ni kii waa États-Unis ñoom ñoo ko doon kii quoi, ñoo ko doon jàppale ci élection yi aussi tamit, ñoo nekkoon ci ginnaawam daal. Ba tax na bi mu faloo mi ngi dox ci seeni waaw quoi. Actuellement daal seen waaw lay dox moom Meli. Député allemand bii di Sebastian Schäfer moom dafa ni actuellement ni Kiev bari na militaire, bari na saaru Léopard 2, bari na Léopard 2 yu bëri yoo xamante ni actuellement nii mi ngi ñu gaare, ndaxte actuellement nii waa Kiev usine bi nga xamante ni moo nekk Lituanie te mu war a réparer Léopard 2 yi, ñoom amun, dañu manqué pièce bu baax yu dañu manqué pièce. Ne looloo tax nee nañu saaru Léopard 2 yu bëri yi nga xamante ni panne nañu ci guerre bi, amuñu ku leen réparer. Waaw, ndaxte ku nekk xam na ni oto moom ki ko miin rek moom moo koy xam, ndaxte ku nekk xam na ni actuellement Léopard 2 yi gan la ci waa Ukraine, ñoom daawuñ utiliser genre sa saar yi. Waaw, kon nag boo tëbee tëb defal ko formation même pas un mois mu bëgg ko diriger, dana doy waar. Ba demoon na ba ci saaru Abraham yi sax doon nañ wax lu mel noonu, doon nañ si wax lu mel noonu, ndaxte ñaan dafay laaj entretien chaque, suma juumul, chaque 24 heures dafa doon laaj, dafay laaj entretien. Te ñoom waa Ukraine defaluñ leen formation boobu. Ba tax na.
Am na benn journal bu cité woon lool ni boo moytu saaru Abraham yu bëri dinañu kuule, ndaxte bu ñu amee 24 heures te defañu leen entretien, kon pour ñu kuule daal lu yomb, lu gaaw lay doon. Xam naa noonu la demee si Léopard yi. Waaw, beneen bis boobu mooy que ni dañ ne Israël dafa bëgg déplacer Palestiniens yi, yóbbu indi leen si biir Afrique. Nee nag Netanyahu mi ngi waxtaan ak président africain yu bëri, mais bi si gën a siiw nag mooy que ni moom ak waa Congo. Te bu ngeen fàttali ba fan yii passé, Congo mi ngi am benn référendum boo xamante ni maanaam dañu bëgg a dogote biir Congo, def leen ay pays. Ñoom loolu fan yi Congo si kii boobu la nekk. Xaw ma nag ba xam Netanyahu li mu bëgg moo tax ñu bëgg a dogote Congo, def ko ay pays, ba jël benn pays pour jox ko Palestiniens yi. Loo xaw ma ba xam loolu la wala, mais daal Congo daal moo gën a wóor, Congo daal moo gën a leer quoi. Mais nag neen aussi tamit am na yeneen dirigeants africains yoo xamante ni mu ngi waxtaan ak ñoom pour déplacer encore une fois population Gaza yi, indi leen foofu. Bu dee ki nga xamante ni moom moo jiite, moom ministre affaires étrangères bu Iran, ki yor porte parole bi, ki yor porte parole am bi, moom li mu déclaré dafa ni États-Unis ak trois pays européens yi nga xamante ni ñoo ngi doon waxtaan lu jëm si wàllu nucléaire Iran bi, nen waxtaan boobu arrêté nañ ko. Moom la déclaré, moom porte parole ministre affaires étrangères bu Iran. Neen déclaré nañ ko, te actuellement ni seen enrichissement uranium bi toll na si 60%, te neen si toll na 60%, te dinañ ko gën a yokk, ndaxte nee na actuellement ni enrichissement uranium bi ñoo ngi koy continuer di yokk, ndaxte actuellement seen réew mi dañ bëgg confort besoin pacifique du pays entier sous la supervision de agents. Moom daal loolu la déclaré déjà démb sax. Neen nu démb États-Unis ak trois pays européens yi ñoom réagir nañu, surtout ñi nga xamante ni ñoo jëm ci wàllu ñoo jiite waa ñoo jiite bombe atomique, ñi ko jiite ñoom nee noon démb def nañ déclaration ci enrichissement kii ci uranium kii bi Iran bi fi mu toll ak ni mu yokkoo léegi. Nee na def nañ si benn waxtaan, mais daal nee nañu Iran moom dakkal na waxtaan yi nga xamante ni mi ngi ko doon séq ak États-Unis ak trois pays européens yooyu. Waaw, beneen bis la mooy que neenu Zelensky ak pape bi jot nañu waxtaan. Journal bi sax ni mu ko tiitré mooy que ni xaritu góor jigéen ñi moom la wax. Nee na Zelensky jot na waxtaan ak xaritu góor jigéen ñi. Waaw, ba tax na daal nee na Zelensky ak pape bi li ñu doon waxtaanee bokk na si nan la ñu mën a def ba jàmm am. Nee na loolu lañ doon waxtaanee, moom Zelensky ak pape bi. Beneen bi stop nee ni Russie def na benn système anti drone bu bees. Nee na nag testé nañ ko. Nee na neenu anti drone bi nee na dafay brûler signalu drone bi, ba tax na résultat bi nga xamante ni moom la drone yi war a def da koy mujj perte. Nee na aussi tamit dafay couvrir zone boo xamante ni toll na si 5 kilomètres. Nee na maanaam drone bi, astafurlah, nee na drone bi bu tolloo 5 kilomètres danañ ko opérer. Nee na plus nee na aussi tamit dana opéré ndoo drone yu bëri, moom système anti drone bi nga xamante ni Russie defar na ko. Waaw, ba tax na daal nee na drone bu fekkee mi ngi ak si ne système bi da koy brûler, maanaam da koy yàq. Waaw, ba tax na daal actuellement nii nee na modèle la boo xamante ni mi ngi ñoo ngi koy gën a développé. Ba tax na actuellement nii neen def nañu benn def, ñoo ngi def test yi. Ba tax li si des mi ngi gën a test yi daal mi ngi gën a avancé daal.
Nee na société bi nga defar nag mooy Rostec, moom moo defar anti drone yi nii. Te Russie moom, ku nekk xam nañ côté kii moom, industrie moom, Russie da si xereñ. Waaw, côté industrie moom da si xereñ, ndaxte ñoom même bu dul guerre bi rek, jaay arme seen yëf la woon. Waaw, bu ngeen gisee tey Russie dem ba dugg biir Afrique, mën nañ wax ni loolu yëpp bokk na si li tax mu dugg biir Afrique. Waaw, ndaxte daana defar arme, mais daawul am ku ko jaay, wala boog des fois bu ko daan na yóbbu yenn zone yi, États-Unis teg si loxo. Waaw, ba tax na daal ñoom seen anti système drone bi daal, ñoom nee nañu système la boo xamante ni amagul si àdduna bi.
Gaay di dem Europe, ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne. Man dama tegg réewum tubaab yépp di dem ay Afghanistan, ay Israël, ay Iran, Irak, teere Tanzanie.